Waagaan ni leen ko waxee de, ba tey ñi ngi fii ci rek kër champion bu mag boobu muy safar. Ci weeru safar wi la ñu nekk Ila Touba. Ki ni jàkkaar lool nag moom ci kër gi la dëkk, ndax diggam ak Balla Gaye ci biir ak ci biti. Mass, looy wax mbokk internet yi safar gi?
Waaw, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi ak mbokk diaspora bi. Man di leen invité yéen ñëpp rek ci safaru ki nga xëy ni si Balla Gaye da koy def at bu jot, ñu koy def fii ci golf. Wax dëgg fa Yàlla, di ci invité ñëpp, di ci woo jullit ñëpp. Ki kuy wax ashadu an laa ilaaha illallaah, ñu ngi la ciy woo. Ñu ciy santaat Yàlla nag, di ñaan Yàlla tàmbali si bismillaahi rahmaani rahiim, eggalee ci alhamdulilahi rabbil alamin. Comme ni ko sëñ bi waxee rek, sant leen ma Yàlla. Ku ñëw ñu bernde la, dalal la, jox la sees nga toog déglu si kar ba benn heure bi ñu door a tas. Waaw, noonu lañ ko bëgg a def.
Mu mel ni ren am na yokkute bu baax a baax a baax.
Waaw, am na yokkute bu baax a baax, wax dëgg fa Yàlla, ak fi feebar bi jaar ak mbas meeg yooyu yëpp. Mais lépp lépp rek, lépp Serigne Touba la daal. Serigne Touba ay mbiram amul tànku ginnaaw daal, tànki kanam rek la am.
Invité ngeen Gris Bordeaux?
Invité nañ ñëpp. Dégg nga, maanaam ci commencement dama ne képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah invité nañ Gris Bordeaux kay.
Woo ngeen ko?
Ah, woowu ñu ko, waaye invité nañ ñëpp.
Mbaa bu ñëwee fii sax safar gi day jaxasoo de.
Non, bu ñëwee safar gi jaxasoo? Bu ñëwee dañ fiy jaare rek defaale signature contrat bi, jeex. Mu jeex tak.
Bu ñëwee fii Mass, li ma lay wax xam xam, bu ñëwee fii.
Safar gi du jaxasoo, day gën a saf. Safar moom na saf safar. Waaw, na ñëw.
Loo koy wax moom?
Ah, ñu santaat Yàlla rek, ñaanal ko rek. Moom moo xam li tax yëf yi deñe ci seen côté, ñoom ñoo ko xam. Xam nga tamit nit ki tamit sa màttilal yaa ko gën a xam. Waaw, noonu la demee kay, ñaanal rek.
Kon affaire bi dañ na carrément.
Ah, ci li nu wax, bu bëree ak Omar, Omar dina bëre, bu bëreewut ak Omar, Omar dina bëre. Man kay ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek ba mu mën a bëre Omar wala ku dul Omar rek. Omar moom xam nga ne mi ngi fi rek taxaw di xaar. Waaw, moom mi ngi noonu rek.
Sa digganteeg Balla Gaye 2 lan la? Ndax dañuy gis Mass, waaw, dafa jël engagement ci Balla Gaye.
Yonent bi dong la. Kese, yonent bi kese la. Sama diggante moom yonent bi kese la. Yonent bi kese la. Sama diggante ak Balla Gaye du làmb, du siiw, du stade, du dara. Yonent bi dong la.
Ndeysaan. Moo leen boole.
Waaw, kese, yonent bi ma boole moom.
Ndeysaan.
Waaye du làmb. Balla Gaye suñ kanam la juddoo, mbappatee suñ kanam, kenn topp ko. Mu bëree bay bëree ay roi, kenn topp ko. Waaye bi ma gisee ni tudde na yonent bi doom daal, te daa bëgg yonent bi lool lool. Ci laa ko soppee. Man ko sopp yonent bi ma sopp la, ak noo mën a mel ak noo mën a am ak foo mën a ne, man yow fa noonu laay doon.
Daa mel ni tàggkatu yonent bi ñëw ci safar gi ci sa loxo la ne.
Waaw.
Ñan ak ñan lan fi xaar?
Waaw, ku ci mel ni Tawfekh Mbaye, Saad Ba Samb, Gora Dioum, kii Badou Sikrola, Mohamed Nia, ñoom tàggat yooyu dina ñëw, Fallou, ñoom ñëpp dinañ ñëw. Waaw, ñoom ñëpp ba ñoom ñëpp daal dina ñëw. Ibra Samb sax maa ngi ko ci bëgg a woo mu ñëw si.
Ndeysaan.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Kàttan suñu borom.